Droit sama gaay ndeysaan, entrée de Papo Ngane Sokh. Waaw, l'entrée de Papo Ngane Sokh. Aca l'entrée de Papo Ngane Sokh sama gaay, 100% Général TV. Waaw waaw. Papo Ngane Sokh ngi noonu. Jëlama Abou Sika moom sa sikam. Abou Sika ndeysaan ak sama grand Ndiogou Diouf borom Gambul. Papo Ngane Sokh. Mbir ne Fay la Zeni. Mbir ne Moussa Dione. Papo Ngane Sokh. Bu Abou Diallo bu Sokh ndeysaan. Borom commune di yaa ngi noonu. Borom Ngane a ngi noonu, borom Gambul, borom Gandiaye, borom région de Kaolack. Papo Ngane Sokh. Waaw waaw, kokoy Ndiogou Diouf ndeysaan. Ndiogou Diouf borom Gambul. Waaw waaw. Ndeysaan Sika Mbaye yaa ngi noonu. Waa Ngane yaa ngi noonu. Jëlama Abou Diallo bu Sokh. Ndeysaan. Kooku Saliou Sène la. Koni mbir ne Ngane, Papo Ngane Sokh. Wala ngeen ni Jini Sara.